Fait divers bi dans ma damay ragal sax génn ñu waay ma firi rek baaj bii wala baax, loolu lay ragal de. Ah, yow tamit.
Di ni muy def Lu muy wax xale bu jigéen boobu ma gis xar yi si làmb.
Yow rek de. Ah, loolu lañ andi tey de.
Xale bu jigéen bi naan
Ci moom ku mën a biijal baaj biijal baaj waaye si war a
Xale bu jigéen bi li muy def noonu.
Kii du Marème Naar.
Joli.
Marème Naar waxtu tasar.
Nga naaru presse bi yow.
Mais Marème, yow foo ne?
Maa si taw mi rek di laqatu ngir presse rek may tax a génn mboole mboole bi njool mi doomu ginnaaw.
Wax nga dëgg, doomu ginnaaw raay nga tey presse moo la tax.
Ah, boo fi xar xam nga lan ngay gis. Vert rouge dong ngay gis.
Mais nag am ngeen combat.
Ñun ragaluñu lool ndax tout tànk la, day départ day dem. Oli Gens paala paala.
Da ngaa ragal moo tax nga sol.
Milieu.
Oli gën sa ndaanaan la.
Oli Gens
sa ndaanaan la ah.
Milieu xale la woote. Tey presse mbocc la.
Waaw.
Frental la. Commencé gul.
Mais combat bi tey lan ngeen waaj Prince?
Dañ la koy ja Oli Gens dañ koy jàpp fooyee ko Dakar bu baax.
Eh déet waaye bu lox loolu. Mais da ngaa ragal yow. Looy laqatu? Am Oli gën sa di laqatu, looy laqatu?
Ñun Ku féetewoo si ñun ñu féetewoo si yow.
ñëw leen ni, ñëw leen. Dégguma, dégguma.
Ñun Géejawaay lañ dëkk waaye ku féetewoo si ñun ñu féetewoo si yow.
Kan moo féetewul? Taxawal, xoolal boo ñeme jëlama waa géej ay jëm ya. Mais Marème, saa yi da ngaa gën a oyof, yaama yaama waay. Mais est-ce que Prince mën na lii? Prince mën na lii?
Loolu ma la lu raw li lay def.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay,
Dina waaye bët xulleekoo dina. Assane, Alaaji di nga ci wax wala?
Assane daa mujjee muuma.
Alaaji, noo gisee jeunesse bi ji, surtout xale jigéen ñi, Assane? Vulgarité bi nekk ci xale jigéen ñi léegi, noo ko gisee, Assane? Yéeme na de.
Ah waaw, doy na waar lii de. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni li président bi war a seet seetal.
Ah.
Fii la war a njëkke, jub jubal jubbanti gi daal fii la war a njëkke, ndax gis naa ne ñu def nañ communiqué xuma si école yan saar fecc yi.
Louga.
Tere nañu ko. Il faut que nag ñu tere jigéen juy góorgóorlu, maanaam jigéen ju ñu gisati nga sol jiin ñu summi la.
Ah déet.
Mëlëf la.
Jiinoo ak i jiina.
Jigéen ñëpp, jigéen ju ñu gis nga sol jiin di def yëfi góor.
Ah waay.
Maanaam jigéen juy sol jiin rek, xam nga jiin boo ko xisee sol rek yaa ngi dem si domaine góor, ndax jigéen ju góor gu woddu yaa ngi dem si domaine jigéen.
Ah, jiin nag moom jigéen mën na ko.
Non.
Jiinu jigéen.
Jigéen ju solo mani Jigéen ju fi solati jiin.
gis mu sol yére góor defi fu góor. Jiin rek.
Tiset wala simis wala lu nuru nuru lu góor, ñu arrêté la.
Kon de maa nga ca.
Loi bu ñu war a wàcce la, loi bi foofu la war a tàmbalee si col gu bon gi.
Ak ndayaa.
Ak luy léttu.
Ndayaa jiin la sol.
Jigéen ju fi watooti wati fu góor ñu arrêté la, arrêté. Maanaam il faut que dogal boobu ñu wàcce ko bu ñu bëggee réew mi baax, ndax góor ñi boo gisee jigéen ñi ni ñuy def si làmb ji li mosoo koo gis. Góor ñi dañoo dem, dañoo dee si géej gi.
Lii kay léegi la.
Xale yi dañoo dee si géej gi. Góor ñi daan bandi bandi bi. Léegi nag góor ñi fi des ñu ngi yor seeni soxna di wut lu ñu am, tëlatuñ yii. Jigéen ñi des fa nag daal dem songi làmb ja, gis nga leen nii. Kon wax dëgg Yàlla, jigéen ñi bu ñu ñëwee nag mën nañu indi seen style jigéen te du tee ñu nekk si làmb ji, mais il faut que ñu indi affaire yi bandi bandi lu te yow bëree woo.
Mais ñoom nee nañ lii boo gisee ñu koy def, seen mbër mooy joué, mooy bëre, moo tax ñu génn def lii.
Non, ñenn ñi si bari, ñu si bari nga gis ne
supporté ko andi pëns bi si stade bi yooyu, est-ce que du loolu tamit?
Non, loolu mooy wut ndam.
Mais nekkul au moins.
Mën nañoo sang ba set Sang ba set, sol rafet.
nekkul carrément li la ñuy dudd.
Civilisé.
Jonga ma def ni nga def tagalu.
Dëgg la.
Yóbbu ko ca làmb ja.
Barke Rasulullaay.
Baa bi xeeñ bi.
Waaye nii ñuy def nii lii, waa sàmm jikko yi ak waa Jamra bu dee mi ngi insiste, dañ see war a bind kii ba pare dem seeti njabootu ñee. Bind si fexee dem police déposé. Ndax lii day yàq société bi.
Dëgg la.
Kon gouvernement bi na si jóg nu mu gën a gaawee. Bu dee fecc meet nañ ko interdit. Xam nga ni fecc bay sëy bay njaalo si biir fecc bi njaalo. Fecc bay njaalo. Loolu oustaz dana si ñëw indi si ay leeral ba xam que organisé woon pecc tëgg ga. Ñi doon tëgg, ña ko fekke, koñ ba, ñëpp ñu ngi si biir bàkkaar bi te oustaz dina ko leeral.
Dëgg la.
Ñu sëy nag ñoom Ñoom bu dul lislaam it dañ leen a war a arrêté.
Mais quand même fecc bàkku yi aayut.
Non, non, kii ñaar ñi sëy laa wax de.
Kii kay
ñaar ñi sëy
Damaa gis image bi kay ma fàtte pour lu foofu fecc bàkku yi ñuy def ni aayut.
Fecc bàkk mi yooyu gii garaawut, gis nga ko si nga ngi feeñ.
Man damay bàkku des fois moo tax.
Yii sax kii yaa ngi yëf nii. Kii si ndang
Des fois ma may surtout jamono yi ñu seetaan lamb Paul Maurice ak Thiat, oh des fois maa doon tëjji lamb ji de.
En tout cas En tout cas ñaar ñi njaalo moom si pecc mi si biir nit ñi dañ leen a war a arrêté.
Diouf yer waa ak Agara.
Ñaar ñi njaalo dañ leen a war a arrêté.
Ànd naa ceeg yow.
Su ñu leen arrêté wul nag ma xam ne dëkk bi nurtu jub si jub jubal jubbanti jub jubal jubanti mi ngi njëkk ñu ne arrêté nañ ñaar ñu feccoon doon njaalo si biir nit ña.
Non, ñii moom yoon dina ci jóg. Ñii moom xaw ma booyee mais ñii
Devant le public.
njaalo devant le public ndax Yàlla suturaal la nga lànk ne ko bul ma suturaal.
Bi dafa Waaw.
Njaalo si biir penc.
Publiquement.
Léegi nag ñu ngi xaar yoon, ñun ñëpp nañ leen arrêté.
En tout cas Ndeya, c'est grave en tant que jigéen.
Doy na waar wax dëgg fa neex Yàlla.
Say morom doom di la seetaan ëllëg nga war a tekki ab jur doom joo xam ne mën na tekki dara ëllëg nga sol sa kiwi saar say jar jar def sa tokk bee ca yëg ci kaw góor di ko def loo xam ne ca néegel lañ ko xamee ca kaw la.
Wax dëgg fa neex Yàlla loolu damaa rus, mais xam naa moom ci deuxième kii bi laa fay ñëw. Mais su ma ñëwee ci waa Tous Tasar li nga xam def nañ ko ca làmb ja, gunge seen mbër, dëgg la dañ doon gunge seen mbër, mais dafa am lenn loo xam ni nañ koy bàyyi xel bu baax a baax parce que yile comportement après ngay suuraale fii ak 5 ans 10 ans bëgguñu tegaatal la ko. Gis nga bandi bandilu amul benn sens parce que dañu wax que ne éduquer une femme, c'est éduquer une nation. Parce que li nga jigéen boo ko yaree mooy maanaam yar nga nation. Mais nii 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 ak seen comportement bi ñu amee nii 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 nii, kan lañ mën a yar ak kan lañ mën a defar?
Waa groupe
Gisuma ko. Voilà, amoon na benn buzz boo xam ne defoon na, mais buzz boobu man dama ko tuddee bad buzz. Bii tamit bad buzz laa koy tuddee waat. Parce que am na comportement yoo xam ne ni ab jigéen waru koo yor. Parfois da ngay gis nit naan la mais bul juger nit ki parce que xamoo seen jikko. Dëgg la, xamuñu seen jikko. Mais li ñu gis ci comportement bi, voilà, li ñu gis ci comportement bi dafa nekk comportement boo xam ni jigéen man nit sa waru koo yor sàkkatuma ak jigéen di góorgóorlu. Assane mi ngi wax lu am solo parce que dañuy gis que ni instant bi nii bu góor taxawoon sol jupe wala sër ñu ne borom ñaari tur la. Léegi jigéen ki moom bu solee yére Assane moom duñ ko wax dara, dañ naan moom da koo sax jàpp, loolu lañ koy wax.
Nga toog jël si suuf.
Loolu la jël.
Léegi moom dañ naan da koo sax jàpp, moom style góor la yor, affaire yooyu noonu. Mais loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a bannir. Maanaam style góor, jigéen te jigéen ña lii ñu sol nii nii tubay la, mais tubay jigéen la.
Yëfu jigéen la kay.
Yëfu jigéen la. Mais gis koo xam ne ni tubay góor sax nit jigéen nañ koy sol. Sol façon góor, voilà.
maanaam góor la
Léegi nag yor benn comportement boo xam ne ab góor moom moo ko war a yor. Loolu itam dafa nekk mbir moo xam ne ñu ngi ciy xaar bu baax a baax ñi nga xam ne moom lañ ci war a xaar. Dafa lim nag organisation yi nga xam ne ci lii lañ leen xaar, moo ci wàllu Jamra, am ànd sàmm jikko yeeg ainsi de suite. Képp koo xam ne mën nga ci dara, ñu ngi lay xaar ci ko yile comportement yi nga xam ne gis nañ ne ndaw ñu ngi koy am ci réseaux sociaux yi. Am na way boo xam ne ñu ngi koy commencé génne nañ ko, bandi, maanaam bandi fii lay dëkk, bandi dëkk dëkk fii. Léegi nag xale jigéen ñëpp léegi bëgg nañ def seen bopp ay bandi. Léegi TikTok bi ku nekk di bandi bandilu, di wane, di def nii ak lu ne ñu def ko.
Mais Mariama mi gagné challenge moom.
Voilà, lu ne ñu def ko, maanaam ñëpp di bandi bandi du wane ne que ne man sama dëkk, sama ma dëkk bandi Grand Dakar, may ki ka way moo tax ma tudd ko Tarba Mbaye way na Grand Dakar bandi xaw bandi fi, ainsi de suite daal. Ak keneen ak keneen ku nekk neen foofu du bandi nekkuñ fa, sama koñ la bandi nekk.
Léegi ñoom nee nañ gannaaw raay la bandi ndax booy jéggi raay, booy gannaaw raay moo lay gunge.
moo xam ne
Kon
voilà, nekk na ay comportement yoo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla war nañ ko mën a interdire. Su ma ñëwee ci ki nga xam ne sabar bi mu dem mu mujjee neex mu tëdd ci kaw waa ji, ma loolu dama naan ab sëy la ci penc ma. Noonu laa ko mën tuddee. Léegi lan moo waral lii?
Oustaz, xanaa oustaz na ba xam sëy dara génn.
Lan moo waral? Parce que boo xoolee waa ji li muy def moom nekkatu fi sax moom. Nañ ma jéggal.
Ak ni ma ko xamee rek.
Parce que boo xoolee image bi dafa rafet. Man ba ma ko gisee
ah góor gi
xamoo góor yow.
Man ba ma ko gisee Non sérieux, ba ma ko gisee en tant que jigéen ma dama rus.
loolu góor guñ ko def nga yéeg.
Dama rus, ma ne mais attends, kii buñ ko waneetee vidéo bi moom nan lay def?
Rus.
Moom lan lay def ay doomam, ay sëtam?
Am na ñoo xam ne sabar da leen di daanu ay rab.
Mais xam nga, mais tamit nga suuraale ëllëg parce que jigéen rek. Nga suuraale ëllëg parce que jigéen la. Imagine toi ñu won ko say sët, won ko say doom ne sa yaay defoon na lii, gàcce boobu doon nga leen nar a teg. Loolu est-ce que ñun ñu ngi koy sóoraale? Te lii nii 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 Président daf cee war a jug. Comme ni waa Louga jugee ci li nga xam ne mooy fecc bu bon beeg foofu noonu ca Fosco yi, noonu la ñu war a jugee itamit ci li nga xam ne jamono ji gis nañ ko, te mu nekk ab mbir moo xam ne suñ ko bàyyee ni mën na law ba boo léegi leneen mën na cee amaat, te loolu mooy gën a pire. Kon ñu ciy woo président wax képp koo xam ne war nga jug ci lii, parce que daal suñ ko bàyyee ni mën na dégénérer, mën na dem foo xam ne lii dafa ñaaw.
Billaay ñaaw.
Dafa ruslu itamit ci jigéen.
Waa Tous Safar sax ñoo tane.
Wax dëgg fa neex Yàlla.
Ma ne waa Tous Safar ñoo tanel kii ma wax dëgg.
Mais
ah, wala ñoom ñaar ñëpp a yem.
Doy na waar daal.
Ah, ci li nga gis sànq.
Waaw, li xew nii léegi-léegi moo lay wan ni Sénégal amatuñu repère.
Dëgg la.
Waaw, ñoom la.
Amatuñu.
Ñoom laa ñoo ma tanel ñi nga xam ne ñooy fecc ci sabar gi laa wax.
Amatuñu.
Ndaw seek waa ji, waaw.
Amatuñu ay royukaay. Waxoon dafa ni fa saalihaatu qaanitaat. Gis nga jigéen dayaa daa am fu ñu koy séentu.
Dëgg la.
Asad, yeneen bi dafa ni bu ngeen di takk sax takk leen jànq.
Takk leen jànq. Ah, takk leen jànq.
Waaw, loolu la wax. Tunkihul bikra.
Ah.
Waaw, leen di wax de.
Mu
waaw, bu ngeen di takk, takk leen jànq.
Nag d'accord, ma dégg gars yi naan ay yonent bi ki mu takkoon na ko mag xawma.
Waaw. Waaw.
Ah, gars yi daa man seen jàng.
Xam nga yonent bi léppam jàngale la. Bokkut ak ñun.
Kon ñu
bi mu takkee ki ko magee 15 at.
Ah, voilà.
Takk na koo xam ne moo ko magee 25 at. Ba dégg nga ma?
Dégg naa la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga ni fanweer sax ci âge. Mbaa seen dégg nga ma? Xam nga bee rek la ñuy wax. Mooy Xadijatu.
Mi nga xam ne moo ko magoon.
Waaw, Xadijatu rek moom la ñuy wax.
Mais bii waxuñu ko bis suuf.
Waaye bu Aïcha bi duñ ko wax mukk. Te différence d'âge la.
Dëgg la.
Ndax Aïcha Abu Bakrin moo ko jur. 6 ans, 9 ans ñu jox ko Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Lu gën a sensible loolu, boobu xale bu ndaw la. Yonent bi magee ko lu baree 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 bare. Fii jigéen def magee 25 ans, 30 ans, àdduna tukki. Beneen dimension la ñuy gisee. Ñaan sa paa bi nga dugg.
Moroomu doomam lañ Moroomu
sa paa bi nga dugg sax lañ lay wax. Te pourtant loolu moo dox diggante Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ak Aïchatu. Dama la Asan, jigéen modèle la. Jigéen dafa am lu ñuy xool ci moom. Wala yonent bi nii soo demee bay takk rek, jeune buy takk ku mës a takk moom, liñ koy conseillé, yonent bi nee na na takk xale. Tunkihul bikra, damal nga takk xale bu jigéen bu ndaw.
Xamul dara.
Xamul dara. Loo ne ci moom yow nga jàngal ko ko. Wala dëgg Assane, si chaque jour jigéen
nga dara gi moom mënoo si xam dara, da ngay takk rek, mais mënoo xam ba xam naa am xamut.
Waaw, bu nekkee jànq kay mooy wax xamul dara.
Jigéen bi ngay takk mu doon xale, xamul dara, lu ci ëpp mën ngaa réussir sa diggante ak moom, mën na gudd fan.
Waaw.
Waaw, parce que yow lay xam, day jàpp ni yaay àdduna.
Dëgg la.
Day jàpp ni àdduna yëpp ci yow lay, te da lay respecté. Parce que yaa ngi may dégg. Moo tax góor gi nga xam dañ koo jox jigéen nga xam ne bañ ko joxee lu ca ne lépp moo ko découvrir ca moom. Moom ku góor ki day am yërmande ci jigéen jooju. Jigéen jooju tam day xam kii mu séqal mooy kan, borom këram gi mooy kan. Mais ñi ñu wane nii léegi Assane, ñii ma gis nii duñu ay exemple.
Waatu tasar wala ñu wala sabar
waaye tus tasar ak demba sabar ak yëpp ci bokk yam. Man ni ma gisoon léegi léegi ñii ñu wane leen laa wax, ñu toog wane. Xawma ay requin lañ.
Ah.
Xawma yenn xeetu façon nit lañ.
Doy na waar de.
Parce que am na yoo xam ni jigéen da ko war a moytu. Jigéen dafa am fu ko l'islam di xool. Jigéen da ko l'islam da koo sécuriser. Maa ngi ci gis nag ñu ëppal Assane, ñoo xam ni dañoo nëbbatoo nëbbatu ba nëbb seen jomaay war na cee wax. Diine eggul foofu nag.
Nëbb la.
Nëbbatoo nëbbatu ba seen bët yi kese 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 ngay gis. Am na loo xam noo ku ne ak sa diine bopp, ku ne ak ni nga gisee sa diine.
Loolu ñoom la.
Dama ni déedéet, bokkut ak loolu ba tey.
Mais ni xanaa compliqué de. Boo wanee cër ñu ne ñu ne war a sori yére nga daal di nëbb, ñun la ñuy ñu nëbb daa ëpp.
Yaa ngi dégg. Doo ma déglu. Yonent bi li mu jàngale rek la ñu wax.
Ah waaw.
Yonent bi moom li mu wax dafa ne jigéen léppam awra la, ba mu des xar kanamam ak tenxam.
Comme suñu yaay
Waaw, lii Seyda def.
Mooy yu de.
Zeynab lii mu def, lii la sharia wax. Zeynab bii mu soloo nii, bii la sharia wax. Waaye xoolal lii télé bi, xool ko.
Doy na waar.
Lii kenn xamul lan la, Assane.
Mais ñaar ñi nga dendal nag.
Yu mel Yow façon bi.
ñaar ñi nga dendal.
Lii lañ andi.
Yow di nga am sa doom nga Assane na dem takk kii.
Xale ah.
Kan? Waaw, dama koy jub, dama koy defar.
Ñu ñëw ci xale bi nga naan njaaloo na, Assane. Waxal astaghfirullah.
Kan si?
Yaa Assane.
Oustaz ne dara nit ne njaaloo.
yaa ngi Xam ngeen luy njaalo?
Kon.
Gars yi nee nañ jox maam boo xoolee nit ki maa am na xool xool sax mën nga seen njaalo, waxuntuma laa nga tëdd nga dog see di riij.
Njaaloo nga wax de.
Ah non.
Defal ndànk.
Dafa ndànk rek, dama ni.
Kii de dafa
Góor gu tëdd, non, non, góor gu tëdd ñun la bul laal, bul jege, nga dem laal bay riij. Mën nañ ko jàppe acte njaalo quoi.
Ba mu yëg boppam boole.
Waaw.
Mën nañ ko jàppe njaalo de.
Acte bi am nii bi ñu seetaan. Xale bu góor bi tëdd, xale bu jigéen bi yéeg ci kawam.
Di riij.
Loolu def nañu ñoom ñaar ñëpp bàkkaar.
Mais du njaalo.
Bàkkaar rek.
Moo tax naan bët sax dina njaalo, kon mën daa jàngale ustaas yi ah.
njaalo Njaalo, waaw, xam nga njaalo.
Naan bët sax dina njaalo.
Waaw, xam nga ustaas yi communication la ñuy def, communication moo yaatu. Booy jàngale chaque jour, da ngay indi ay termes yoo xamante ni dina tax nga bëgg a dem ci la tax ngay wax. Mais action bii am nii nii, fecc la moo xamante ni jël na jële nañ Jële nañ ci bàkkaar.
Liggéey du mu fecc, ustaas. Non, du mu fecc, da nga naan acte la bu bon bu xaa rafet na wala baax na rek.
Assane, lii kenn mënu ko rafetal, mooy mbonte gi. Mais njaalo gi daan la njaalowul.
Ah, ginnaaw njaalo wuñ.
Kon lu mu def kon ñoom ñaar?
Kon kay ku neex ustaas.
Dafa jël yaramam riij ko ci yaramu góor, da ko cee forote. Bàkkaar lañ ci am, dama lay wax lislaam ma.
Léegi bu dara génnee. Dara génnee rek maanaam ku góor ki fekkee daanu na.
Farata bi daal.
Am bu daanoo amul bàkkaar.
Déedéet, xam nga lu tax charia li mu tuddee li ñuy wax njaaloo mooy
Am na bàkkaar
Ak li waaj di def.
Am na bàkkaar, xanaa déggoo li ma wax.
Kon Yàlla sangu ji, maam ku góor ki góor su sangu ji.
Li ko waaj def noonu, bu ci mag ñu génnee day sangu ji.
Ah, bu si
Bu ci mag yu génnee du sangu ji. Nañ déglante rek, buñ déglante rek xam-xam génn.
Dëgg la.
Buñ ko yàkkamtee xam-xam du génn parce que dañuy soroo soroo.
Kon de gars yi, kon gars yi nàmpal yëpp moom njaalo wuñ.
Kon daal boo forotee Boo forotee ba ma ñu
Dama ni li ngeen ni lii nii
Njaalo
génn njaaloo leen.
bàkkaar Mu ngi mel ni góor gu jël loxo jox ko jigéen.
Lii nii ak loolu ñooyam.
Waaw, moom nga leen jàppee.
Kon oustaz.
Déglu baax li ma la wax, Assane.
Oustaz.
Lii mu def nii mi ngi mel ni góor gu jël loxo jox ko jigéen joo xamante ni war na koo mën a takk. Xam nga ñu jàppewuñ ko dara.
Kon man maa ngi jéggul, man bëggoon police arrêté leen.
Mais yow da ngaa ñëw ci njaaloo bi direct may bañ.
Dañ leen
Mais lii dañ leen war a Lii Assane, lii c'est pas normal.
Kon nañ arrêté ñuy joxante loxo. Bu ñu arrêté, arrêté ñuy joxante loxo. Bu ñu arrêté, bu ñu arrêté ñuy joxante loxo. Bu ñu arrêté, ñu arrêté
Du yoon de, du yoon.
Bu ñu arrêté, bu ñu arrêté ñuy joxante loxo.
Ñaaw ba salte.
Acte bi dafa ñaaw.
Acte bi moo salte ba ñaaw.
Salte, mais ginnaaw
Bàkkaar la ci am.
Procureur, lii sa liggéey la, autosaisir.
Kon ñuy joxante loxo nag. Ñuy joxante góor gi jigéen ji joxante loxo.
Mais lii dafa ñaaw, Assane.
Non, lu mu
Dafa ñaaw, góor ak jigéen ci maanaam ci loo xam ne ay xale, ay mag, ñëpp a taxaw.
Mais nee na
Procureur moo fi nekkal société bi te lii nii dafa
Yonent bi nee na.
Baal nee na yonent bi.
Waa léegi déglu ma.
Dëgg fa neex Yàlla. Voilà.
Bu tuddee yonent bi da ngay nopp ba mu pare.
Kay bu ñu nee xaalal laaw xaalal rasul, nañ tegaat wax yi ne la ñu déglu.
Salaam salaam.
Sang bi nee na nga fekk mbaam xuux, mbaam ca place ba muy fanaan, ca ndox mu ñuul mu salte ma, ngay jonjonte ak moom, li waa ji def nga koy defanteeg mbaam mi moo gën ngay jox jigéen joo xam ni daganu la loxo.
Oustaz, sànq jox nga ma loxo de.
Ah, day dama ti góor li ma la wax, fii mooy Sénégal di première république. Fii ci ngay gis kilifa gu mag, sëriñ gu mag, ngay gis ñëpp toog, sëriñ bi ñëw ñu jox ko loxo, mu joxe loxo.
Garaaw na de.
Non, dañuy waxtaan, dama ne dañoo wax oustaz sànq jox nga ma loxo.
Yéen ñaar ñi xam naa ni.
Man la Yow diine nga ma laaj di.
Ah waaw.
Boo ko teg damay wax li ma gis laa du ma toog fii di wax bëgg lu la neex wala nga bëgg Assane. Dama ne la fii mooy réew moo xam ne du république islamique.
Joxante loxo yow.
Moo tax chaque jour may wax ni Bari na atte yu ñuy atte dañ koy jàngale ngir l'islam, mais l'islam doxu fi.
Musuma laa jox loxo. Musuma laa jox jox jigéen.
Xoolal li yonent bi wax: dem fekk mbaam fa mu tëdd ak tilimaayam, nga jonjonteeg mbaam bi moo gën nga yëkkati sa loxo bii jox ko jigéen ju la lewul. Diri diri, dégg nga li ma wax? Lii waxu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Assane koy deseetul loxo jox.
Xoolal loolu, xoolal loolu. Léegi bu ñu paree fii léegi nga jox topp loxo yow léegi.
Ak yaay jaay.
Topp mi nga xam ne moom ci ginnaaw lay nekk, mooy sunu sixième élément, moom day jëw rek topp.
Laay nee na foo bàyyi sa bopp.
Dama lay wax laay, chaque jour mu joxe loxo.
Man de.
Ñeneen rek, Assane, dama bëgg ñu xam loolu. Loxo bii ñuy joxe.
Lay daa sori, Assane.
Ak léegi.
Loxo bi nga xanaa xamal joxe loxo sax day yàq njàpp.
Day toj njàpp.
Day toj njàpp de.
Bu fekkee ki ngay jox loxo setul.
Xamoo ci dara moom.
Dafa am sew sew bu ci ne. Dinaa ci ñëw.
Joxe loxo.
Peut-être dinaa, Assane, nañ téye ci joxe loxo bii. Masala bii di ñëw ñu dugal ko ci.
Waaw.
Incha Allah.
Nga jàpp ba pare.
Joxe sa
Joxe loxo am na condition yu ci dajaloo.
Góor wala góor ak góor wala góor am doo ko jox kenn.
Góor góor kay Jigéen ji la daganul, jonjoo mbaam a gën nga jox ko loxo.
Nuy jigéen lañ wax.
La ilaha illallah.
Jonjoo ak mbaam xuux wala mbaam fësëf.
Mais bu dee mbaam sëf mbaam sëf moom mën nga ko.
Te tilim tilim Yonent bi nee na moo gën nga jox loxo jigéen ju la daganul, koo xam ne war nga koo takk, waroo koo jox sa tànk bi.
Mbaam
Mbaa leer na?
Mais li ñuy def nii tamit yoon amul.
Non, léegi ak lii ñoo yem.
Dafa ñaaw.
Ak joxante loxo ñoo yem.
Rafetlu nga lii.
Déet, xalaatuma ko.
Moo tax dafa
Ah, yaa ngi joxe loxo nag, kon baal joxe loxo.
Bokk.
Non, ñoo bokk la baal joxe loxo.
Non Sénégal xam nga lu ñu war a xoolal, dama koy wax chaque jour Assane. Da ngay gis ñoo joxe loxo moo sensible.
Ah waaw, ndax xamoon ne nii la.
Man ku ma déggal Ku ma déggal, ah, jamono ko laaj nag, mais joxe loxo moo sensible.
Yàlla.
Asalaamaaleykum.
Nit boo ko nee nii mu nuyu la rek Assane, doomu aadama nga, doomu aadama nga.
Dëgg la.
Fa muy déclenché woo moomoo sa bopp.
Léegi moom nii laay nuyoo nii.
Waaw, yàqul dara.
Man ne gis naa benn programme bu dem fan yee rek, ma gis ak jigéen ñëw jox loxo sooy bi, naan ko asalaamaaleykum.
Nga yàqul dara.
Mais après da ko mere trop.
Waaw, mën na la mere.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jàpp da leen a sewal.
Waaw, mais mu ne loolu.
Kii
Am na ñoo xam ne nag moom
Voilà, am na ñoo xam ne dañuy nangu.
Obligé jox la ko.
Xoolal di am na ñoo xam ne dañuy nangu mais nekkul lu leen.
Non, man moom
Waaw, dañ
Mais dañuy bañ ñàkk kersa.
Man moom du ma fekk jigéen mu toog ma jox ko loxo, waaye jigéen bi ma jox loxo ma jël.
Waaw.
Su la neexee.
Waaw, man.
Ustaz, daana nga wala?
Waaw.
Daana na.
Loolu rek laa ci doon dolli.
Tarkalla suñu ustaz bi.